Waaw, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Bu dee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, partagé. Ñu doore ko ci kii di Kylian Mbappé. Temps yi dafa am tolof tolof ak ñii di waa PSG. Seen directeur sportif bi mi leen naan ba fexe leen ba teel ma ko, bu fexe ba yokk contrat am. Kii di Pochettino kenn dootu ko dàq. Xam bis bu Kylian Mbappé demee, kii di Pochettino, entraîneur kii di Paris Saint-Germain, dañ koy dàq. Waa Manchester United bëgg nañ ko, waaye dañ see commencé am xel ñaar. Ñu doore ko kii di Espagne, kii di Pablo Torres bu jën a signé kii di FC Barça, lu toll somme 40 millions d'euros lañ ko jënd te 19 ans la am. Ñu dem si kii di Memphis Depay. Temps yi dafa am tolof tolof, amatul temps de ci FC Barça. Fu mu nekk nii, waa Barça ñu ngi négocier, xool nan la ñuy def ba jaay ko. Te buñ fa jógee, ñu dem si kii di Vinicius. Waa Real de Madrid ñi ngi jéemoon négocier pour mois bii di ñëw ñu yokk contrat ba jusqu'à 2027. Bu ko defee kenn du ko mën a jënd pour mu rester Barça, Real Madrid. Waaw, buñ fa jógee, ñu dem si Manka. Manka nee na i saa yi kat moo koy teewati si équipe na tay, amatul kenn ku ko mën a téye. Nee na kii de Karim Benzema bu rëccee rëcc na, bu dawee daw na, kenn mënatu kaa téye. Temps yi moom moo nekk gu meilleur l'histoire di Real de Madrid, troisième, amagum na 309 bi. Le premier c'est Cristiano, am na 451 bi. Kii di Mbappé, xelam bi yëpp mi ngi si Real de Madrid. Am na accord verbal kii di waa Real Madrid, d'accord nañ si lépp. Déwén Real de Madrid lay jubali librement. Waaw, buñ fa jógee, ñu dem ci kii di Coutinho. Àll nañ ko waa Aston Villa. Fu mu nekk nii, bu saison bi jeexee, waa Aston Villa dañoo am accord verbal ak ñii di waa Barça. Am na nu muy demee, dinañ ko jënd. Nee nañ kii mi ni doxal ci Premier. Waaw, buñ fa jógee, ñu door ak kii di Cristiano Ronaldo. Manka neewati na yee tey kan moo koy teewati, ndax keroog la ñëw daa blessé contre Manchester City, jéewul ndax dafa amoon blessé moo kii di Cavani. Cavani contrat am jeex na ak waa Manchester United. Ñu ne xool nan la ñuy def ba jaay ko pour mun a wut Erling Haaland wala Vinicius ou bien kii di Mahrez. Te Riyad Mahrez kii bëgg nañ ko, waa PSG bëgg nañ ko, mooy Paris Saint-Germain bëgg nañ ko, bëgg nañ Sadio Mané. Te kii nee na i quel but de triplé de Cristiano, mais l'histoire du Portugais, c'est la première fois que.